Ba tey asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Fii ci Columbus ma doon am lu ma jox sëñ Aliou Badara Mbuub Ndiim, moom sëñ Cheikh Ngunda, moom Thiès, moom maam Ngunda, loolu sax laa war a wax. Mu doon ay dénkaane yoo xam ne nii sëñ bi moo ko doon dénk maam Thierno, te wolof nee na ku fóotal mbët roccil bar. Bi ma waxee léegi sëñ Touba juróom benni baat yooyu di jariñ, yor njariñal 600 njariñ, bëgg cee waxit lu leer ci téere bii ba ko jëlee min wasaaya Seyxul Xadim, ci dénkaane Seyxul Xadim. Ñii dañu may jàngal, ndax li ma doon nattable lépp dañ ma koy leeralal, te loolu moo dem jàng. Mu ni wasiyatun li Seyx Ibrahima Faati, dénkaane boo xam ne ñeel na maam Ibrahima Faati. Mi ngi naan ausu billahi min asheytaani rajimi, bismillahi rahmaani rahimi, min abdillahi taala xadimil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na lii de mi ngi jóge ci jaamub Yàlla bi nga xam ne mooy surgab yonante bi sëñ Tuuba, mi nga xam ne nii mi ngi koy jaamu ci jaarale ko ci liggéeyal ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Muhammad ibni Abibi, muy doomi Abibu, mi doomi Abibu. Abibu sax buñ ko waxee naa ko Abibu laay maam Balla lañ ca jublu, moo jur maam Mor Anta Sali. Mu ne alxani billahi taala, nga xam ne moom mbiram mépp wékk ko ci kenn ci kudul Yàlla, moom sëñ Tuubaa. An kulli rabbin wa kulli tabibin, maanaam doonul koo xam ne kii mbiram da koy aj ci ay docteur wala politicien. Nee na ila axihi allazi, li muy def moom sëñ Tuubaa mi ngi ko jëmee ci mbokkam ma nga xam ni lam yuxaalifhu bi sixarihi wala fi kibarihi, muy maam Ibrahima. Nee na mi ngi ko jëmale ci mbokkam mi nga xam ni ba muy gone ba muy mag lépp mësta wuuteeg moom ci lum ko digal mbaa lum ko tere, ndeem daana ko fekk ci lum ko tere. Muy maam Ceerno Ibnu walidi Muhammadin, nga xam ne ñoo bokk way jur Maam Mor Anta Sali. Salaamun yuraqihi wa man maahu min al muridina. Nee na muy nuyoo bu ànd ak jàmm joo xam ne dana ko yéege ak képp ku ànd ak moom ci murid yi. Sëñ Tuubaa koy wax maam Ceerno. Wa taxiyatun tusaffa sadrahu wa tuyassaru amrahu, muy nuyoo boo xam ne dafay sell, day sellal setal dënnam ba te jàpp ndal ay mbiram. Nuyoo bi mu koy nuyu moom sëñ Tuubaa nee na loolu lay defal maam Ceerno, day tax dënnam bi sell, mbiram it yomb. Sëñ bi di wax ni ko faxat fasalat ilayna al hidaayatu, nee na li nga doon joxe ci àddiya li muy bari bari lépp yëgal ni jot naa ci. Àddiya ji nga yónnee woon day yëgal ni jot naa ci. Li tax ma lay wax ne jot naa ci nag, fa ajjabtu ko bi uroofi qawli taala, li ma lay wuyoo ni jot naa ci nag mooy araf yi ma lay bëgg a wax, waaye jot naa ci àddiya ji. Li ma la koy fayee nag pour di la ko ci digal ci àddiya ji mooy wa anziril naasa, na nga xupp nit ñi raajiyan min laahi tabaraka wa taala. Dee leen wax, di leen waar ak xupp, waxuñu ay dóor nag, waaye dañ lay wax ba nga ragal Yàlla. Mu ni moom laa lay fayee li nga ma joxoon ci àddiya ji, moom laa lay wuyoo, noonu laa koy nangoo moom àddiya ji. Ma digal la ci wa ansiri naasa raajiyan minallahi tabaraka wa taala, mbir dañu yaakaare ko nag ci Yàlla mi nga xam ni mooy barke, mooy borom kawe gi. An takkoona hasil abyaatu min nuurillahi taala, ci mu nekk bayit yii ma lay ñaari bayit yii ma lay bëgg a jox, muy leer goo xam ne kii dafa jóge ci sunu borom sallallahu taala alayhi wa sallam, leer goo xam ne allasi laa yatfa'u abadan, leer gi kat du mu fay, bu mu fay mukk, faaw moom laa lay fasaale ci lii ma lay tontu di la ko sant ci addiya ji ak sama nangu ko. Inna rabbi la samiu du'a yi, lii ñuy wax lépp Yàlla nag mooy aji nangu jëg ñaan. Léeg-léeg nit ñaan Yàlla Topp ay fan di wér gisul dara, mu ni Yàlla daal gaa yi dañu woon wax lii amul, fekk na am na. Yàlla balaa def ci ndab da koy raxas ba mu set. Bu fekkee nga amoon ni tilim tilim du la gaaw woon boppam, waaye boo demee ba set rek te nangoo ne ci lu baax, Yàlla dina la woon boppam. Bu leen di gaawtu. Nee na lan la ko doon yónnee nag ci ñaari bayit yi, mu ne ko wasiyatun tukathirul ataaya li kulli man yajtanibul xotaaya. Sëñ Tuubaa ni ko dénkaane bi day li ko waral mooy dénkaane boo xam ne dafay baril ay may. Li kulli man yajtanibul xataaya, ñeel képp koo xam ne kii day moytu lu bon lu ñaaw. Mu koy wax ne ni ko man ne ko usiika bil ilmi, man sëñ Tuubaa maa ngi lay dénk ci xam-xam, wa bil amali, ànd ak jëf. Ndax wut xam-xam te amuloo nanguwoo liggéey amul njariñ, am xam am liggéey itam te amoo xam-xam amul njariñ. Moo tax maam Ceerno wut 40 kilomètres yi carré dem fa di fa liggéey te fekk na moo raw ñu bari. Moo tax mu ne usiika bil ilmi wa bil amali, maa ngi lay dénk boo amee xam-xam ba mu noppi nag nga dem liggéeyi. Boo liggéeyee nag liggéey la koy jariñ ma taaddubi alal kamal, liggéey kese te amoo ay teggin itam amul njariñ. Mu ni ko nag nadif fuaadaka anil adraani takun muqaddaman ala al aqraan. Mu ne ko na nga sellal, na nga setal sa xol bi ci ay tilim tilim. Sëñ bee koy wax maam Ceerno ciy dénkaaneem. Nee na boo ko defee day fexe ba sa xol bi nga sellal ko ci ay tilim tilim, takun muqaddaman ala al aqraani, sa maas gépp yaa leen di raw, te loolu jafe la. Takkun muqaddaman ala al aqraani, bu la neexee nga ni ko dañu bu doon tijaalam mu ni takkun muqaddaman ala al aqraani, daañu nekk di la muqaddaman ci tiir ci maas gi, mooy ku ñu jiital ci maas gi rek. Nee na zilla li ixwaanika nashiata tanju min al baxdaai wal fadiha. Nee na nga zilla, na nga toroxlu li ixwaanika ci say mbokk, li nasiyaati sa mbokk ñëw nga toroxlu ci moom, wàcc ci moom, wàcc sa daraja ak moom. Nee na du tee nga am daraja. Moo tax mu ne ko zilla li ixwaanika li nasiyaat, da nga koy def nag ngir laa biire ko. Nee na bu ko defee tanju min al baxdaai wal fadiha. Nee na boo ko defee da nga mucc ci ku lay bañ. Ku dikk nga teral ko rek, jox ko wàccuwaay, bañ ko wëñug rëy. Nee na dana tax du la bañ, waaw, du la gàcceel itam. Sëñ bi ni ko rummi tawaadua. Moo tax ñun taalibe yépp li ñu war a gën a sàkku mooy toroxlu, toroxlu. Li kulli muslimin, ñeel bépp jullit nag daa war a toroxlu. Nee na boo ko defee nag te dib jullit toroxlu, toroxlu mooy bañ a yëg sa bopp te koo gis nga defee ni moo la gën, lu jafe la nag. Nee na bu ko defee day tanju bila taraddudin min zulami. Nee na bu ko defee da nga mucc ci lu dul deng-deng ci tooñ wala ciy tooñ. Nee na isa ataka addu di kitaab yi, nee na bu fekkee ki may jox téere bii, maanaam isa ataka addu di kitaab yi, ndéem dikke na la. Addu di danañ ko wax mbagg, waaye daañ ko wax ki ma dimbali wala ki may jàppale ci téere bii. Nee na ki ma yónni téere bii day wala ki ma ko dikkee, nee na fa karrimil kitaaba bil mataabi, nee na na nga teral téere bi ci tuub. Bu ko defee nag lay yin lisaanaka wa xalbaka maa, nee na na nga nooyelal sa làmmiñ booy wax ak nit ki, suufeelal sa kàddu, oyofal. Yéen sax yéen mbàkk mbàkk yépp noonu ngeen mel, wax dëgg Yàlla ñun Baay Faal ñooy wax ca ko, waaye yéen mbàkk mbàkk yéen a moom loolu, yéen ndànk ngeen di wax. Kon nag layin lisaanaka wa qalbaka maa, nooyalal sa làmmiñ yi ak sa xol bi, ñoom ñépp ñu àndandoo. Lil mu'minina, ci képp koo xam ne ki dañ la dafa gëm Yàlla rek, na nga ko nooyalal sa làmmiñ ak sa xol. Xayra xayrin tajmaa, bu ko defee ci lu baax ci yiw yépp dana mu ànd ak mu ànd ak moom mu daje ca. Nee na naa day du ko al yawma bi Ibrahima, mu ne ko maa ngi lay woo tey yaa Ibrahima, ci Ibrahima, ci bi ma yow tey ci Ibrahima.
Maanaam maam Ceerno la ñuy wax. Ceerno lu ko waral mooy pël bu la ko waxee rek mooy sëriñ bi. Mu ne ko nag maa ngi lay wooyee tey man naa la di ko yawma bi Ibrahima, maa ngi lay wooyee tey man ci Ibrahima, Ibrahima Faati. Allim fatan yanfa'u tafhimu. Allim xamal fii lu amrun la, fatan yanfa'uhu tafhimu, njariñ loo xam ne nii cem soo xam ne nii cem buñ ne wax ku baax lañ ci jublu. Moo tax mu ne fatan yanfa'uhu, cem soo xam ne nii moom mooy Sëñ Tuubaa, dana ko jariñ tafhimu ak dégg wala ak dégg dal. Mu ne ko usika bi sabri wa bi ixlaas, maa ngi lay dénk ak muñ gu ànd ak sellal, muñu gu ànd ak sellal lu jafe la nag. Li wa ci man liya jaada bil xalaas, ci jublu ci jëmmi ki nga xam ni mooy may ak sellal, muy Yàlla mi nga xam ni ku ko jublu ci jéem a sellal ak muñ mu may la ko, mu koy ñaanal moom Sëñ Tuubaa, kon dana ko am. Salaamu sil jalaali wal ikraam ala nabi darajatil kiram. Ñoom da di fu ñu defee lu ëpp ñetti woy rek ba lañ koy tëje fokk ñu julli ci sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne salaamu sil jalaali wal ikraam, jàmmi borom màgg gi ak teraangaam, ala nabi, Yàlla nekk ci yonent bi nga xam ni darajatil kiraami, képp kuy am daraja moo la gën a tedd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dama koy def ngir nab nabee ko yokke, ndax nit du fi des waaye ay mbind ma ki wax dana fi des. Moo tax lii ci wasiya bi li muy dénkaane lu am njariñ la, nañ ko jéem a xeñtu. Lu ci di juumte noonu mooy doon jikke Alxuraan ci gubbasi la, foo ko teg mu ruus fa. Am njàng itam kenn mënta ñàkk gàtt wala nga yàq. Sëñ Tuubaa dafa wax ni sitta kalimaatin fii inna sitta miatun faayida. Nee na juróom benni baat yoo xam ne ni moo ëpp 100 njariñ a ngi ci. Juróom benni baat yoo xam ne nee na 100 njariñ moo ci nekk. Juróom benni baat yooyu mu ne usikum bi sitti kalimaatin, maa ngi leen di dénk ci juróom benni baat, fii hinna sittu mi atin faidatin, yoo xam ne nii te 600 la wax sax, 600 njariñ moo ci nekk. Nee na isaas taxala naasu bil fadail, nee na bu fekkee nit ñi dañoo soxlawoo ci ay caaxaan, fastaxil anta bil faraidi, yow na nga soxlawoo farata yi. Wa isaas taxala annaasu bil xalqi, bu fekkee ni nit ñi dañoo bàyyi seen yitte seen digg ak Yàlla, soxlawoo nit ñi kese di seen mit mbir, ñu naan diwoo fi nekk diwoo fi néewul, nee na yow bu boobaa fastaxil anta bil xaaliqi, na nga leen bàyyeeg seen coow la kañuy faral ak yépp, yow jëm ci aji bind ji. Nee na wa isaas taxala naas bil ilmi, bu fekkee nit ñi dañoo soxlawoo jëm ci xam-xam kese, yow fastaxil anta bil amali, yow na nga liggéey, jëmal ci liggéey. Lii xew fii nga xam ni moom la gone yi ñëwee fii ci Amérique, loolu itam nañ ko xam. Boo nit ki soxlaa pour xam-xam rek, yow it demal xaw sàkku ji liggéey, da nga ca am njëriñ. Nee na wa isa staxala naasu bi zaahiri, bu fekkee ni nit ñi dañoo soxla woo àdduna, zaahir mooy àdduna, nee na ak li ci biiram, yow fastaxil anta bil baatin, na sa xel di dem ci bàmmeel ak alaxira ak njéggul siraat ak ëllëg. Nee na wa isa staxala naasu bi dunya, bu fekkee nit ñi àdduna dong mooy seen soxla, nga xam ne lu loolu xew ci jamono, yow fastaxil anta bi himaaratil axirati, na nga mel ni muritub tarbiya, yow soxlawoo sa bopp ci lu dundal sa àllaaxira ëllëg, ndax moo gën a yàgg, ndax adduniyaa gàtt lay firi, yàggul. Wa isa staxala naasu bil uyub, bu fekkee ni nit ñi dañoo soxlawoo ayibi nit, nga xam ni fàtte nañ seen ayib, nee na yow danga lay fastaxil anta bi uyubi nafsika. Mu ni loolu moo doon sitta kalimaatin, ba leneen loo ci soxlawaat boo ko laajee ñu wax la ko incha allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.